Dem ba mu tàggoog sagoom. Nga yàq sa xaalis, yàq sa xaalis ci yoonu Iblis. Yow nga perte sa temps, nga yàq sa temps ci yoonu Satan. Yaa ngi dugg ak génn, yaa ngi def def lu ne, yaa ngi dem fu ne di jéem lu ne.
Àdduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yennu, waaw, di nekk ci naaj te doo mosa keru doom yaaye. Nga ñàkk doylu, Yàlla may la nga di ko sante.
Balu Na ngeen def nag?
Waaw, ñoo fi rek.
Caat, yow lan la tey sawaroo de?
Ay tappale rek, yaram dal.
Bal xanaa daa amul xaalis.
Daa bëri jikko rek kii.
Ba addu.
Yaay, bu ma ko dama bëri jikko de.
Daa bëri jikko.
Dëgg la, xanaa ngeen seen papa sax yéen it nag.
Sama yaay ak sama papa nga gis moo tax ngay def say kanu xam nga ko.
Papa Ousmane, yow sedd nga di.
Papa kii xanaa gisoo moom dem na ci yaayam la dem, man ma ñëw ci yow kay, xanaa man nga war a jàppale.
Bàyyi leen sama caat gi.
Papa nag, ah papa, kii dem na ci yaayam kay, ñoom ñaar far nañ léegi, man a yow duñ far. Ah papa, yow bu ñu waxee rek nga naan yaa nekk mag, kii respecté wu ma, joxul kenn cër. Man maay taaw, man maa war a lijjanti kër gi boo fi nekkul.
Baadu dégg ko làmmiñ gi nag moom damu ci poos bi, ku wax mu tontu.
Waaw Cissé, kon yaa ngi fi toog. Loolu maa ngi wër si gaale bi nag, yaa ngi fi. Mais soxla naa la waxtaan à propos li fi jot a xew, parce que sama papa bi muy dem, sama maam sa laa mën a wax, bi fi jógee am na lu mu fi bàyyi. Kon yoon la ñu dem dox la ba mat sëkk, malgré man ak yow bokkuñu yaay, mais yoon la ñu xam ñu jur ñan lañ. Te su ma sañoon nag combat boobu nga ànd moom ba mu jeex tàkk.
Kader, tu penses que man am naa jotu di wëri ñoo xamante ne lijjantiwuñ ma? Kader, ñooñu je peux pas dire que ñoom ñoo ñu jur, parce que koo jur ba ñu juddoo ba suñu joon Yàlla tey, xamuñu ndax ñu ngi lekk, xamuñu ndax ñu ngi naan, xamuñu ndax ñu ngi solo. Ñu bëgg a xëy un bon jour ñu ne diw mooy seen yaay, ñun tamit ñu sol suñu dàll manqué dem di leen wëri. Vraiment man moom parewuma pour loolu.
Pa Ousmane, fan yii sa ginnaaw comme que da ngay guddee wàcc tamit, tooguñu waxtaan ci. Fan yii am na kenn ku fi ñëw, xam naa xale yi sax ñoom gis nañ ko. Waaw.
Ku fi ñëw?
Ah, gisoo ko?
Mi daan góor.
Yow danga réew, yow noppi, yow dafa réew. Léegi daf fi ñëwoon, wax dëgg fa Yàlla, ak melokaan bi mu ñëwee mu doon wut liggéey. Waaw, naam te ne benn liggéey amul ci kër gi sax, mais ni mu waxee, wax dëgg fa Yàlla, xale bi mu am yërmande torop ci moom, ndax déjà da dañ jërim, amul yaay, muy daan dooleem pour lu mu jox papam. Boo xoolee sax looloo gën a tax sax ma téye ko fi. Waaw, ma jàpp ni ak ni ma la xamee, su ma ko accepté it xam naa ne du am benn problème que ni boo ñëwee. Waaw, moom ko fan yëpp ça fait l'occasion yow sax baal la comme ça ngeen xamante, n'est-ce pas? Ndax keroog maa caat la fekkoon.
Waaw, fekk ma.
N'est-ce pas? Waaw, comme ça.
Bu ko defee ma woo ko ngeen xamante.
Waaw.
N'est-ce pas? Ma koy woo. D'accord, xaaral ma woo ko.
Nu mu tudd?
Moom Amir.
Ah, Amir.
Amir la tudd, waaw.
Yow di ko mbindaan.
Amir.
Danga naan ko laa bon mbindaan.
Wax Balla, xanaa nga jàppale ma ci mën ci dara.
Man naa ko yaral sama bopp, comme que yéen dañ koy seetaan rek.
Eh, ani góor naan da ngay doon mbindaan.
Yow.
Ani góor fobere ak raxas.
Y a pas sous métier, daa gëm boppam rek moo tax. Bu ko neexoon dem def agressé nit wala leneen, mais mu ñëw fii gëm boppam di liggéey, da nga koy jox cër.
Baax na.
Yow ba ma yow boo génnee ñu ne kaay fobere di ko def.
Am naa leneen lu ma def, loolu bokkul.
Xam nga lu ma koy wutal liggéey moom puus puus.
Ay ko def.
Waajur mu baax waajur la, mu bon waajur la. Te nee naa sa maam mi fi jógee am na kàddu yu ma dénk, te tey jii fee mu tëdd tey pour mu tàlli loolu il faut ma dox ko, te kenn rek moo si mën a jàppale muy yow.
Je suis pas prête vraiment, mënuma loolu.
Wuyu, xam naa ni metti na trop, mais il faut que ñu def loolu noonu ngir Yàlla aussi dama la ko ñaan, jàppale ma ñu dem wuyu suñu waajur, xam fan lañ nekk.
Kader, yow xam nga fi nga toll ci man te mënoo maa ñaan leen ba ma bañal la ko. Dinaa jàpp nag ñu ànd dem wëri leen, mais sa jëmm ji moo tax, mais du leneen.
Ok, merci.
Ok, baax na.
Kon xam bàyyi la kon nga toog.
Ok, à tout à l'heure.
Mais wuy ma, jimal nga fàttali loolu nag yow tamit.
C'est un peu dur mais
Depuis boobu ba léegi da nga mel ni ku xaw a tëj, fàttali loolu nga nekk si leneen, dégg nga.
Metti na trop.
Waaye da ngay muñ rek, dégg nga, Yàlla jeexul.
Ok, Yàlla baax na.
Kon bàyyi ma dugg si biir.
Ok.
Ok ah.
Amir, Amir, aywa, bismillah.
Ay naam, naa ko yembar.
Xool ko, xool ko.
Ok.
Ça
Mooy Amir. Amir.
Ça va?
Ça va.
Jàmm, ça va.
Toogal Amir. Amir, comme ni ma la ko waxee woon rek, kër gi ñëpp benn lañu, n'est-ce pas? Pa Ousmane mooy sama borom kër, mooy kilifa kër gi. Keroog bu mu fi ñëw nekkoo nekk fi woon. Balla mooy sama taaw. Bu ko defee ngeen xamante ñu miinante. Caat moom xam nga ko moom.
Ah, dama see bee xam.
Moom ba tey bàyyiwul.
Eh Amir, kii bul ko may kanam de, bul ko may kanam.
Ma tooñ daal.
Noonu la. Waaw, Pa Ousmane, li ma leen jot a expliquer rek ci moom. Waaw, Amir nag mu ngi nii. Amir nee naa ko nag kër gi na ko def ni këram. Waaw, am fi benn sens interdit. Waaw, moom ak xale yi ñooyam képp ci man.
Ah, en tout cas c'est bon, parce que àdduna moom nii la, nit moom yërmande moom solo la, ndax comme gis nga ko mu bëgg daan doole, parce que demul di def leneen lu bon. Ah, loolu daal dama koy rafetlu lool. Dama xamal ne tamit kër gi li nga wax rek na ko def ne comme këram. Man na ma jàppee comme papaam, jàppee kii comme magam, jàppee kii comme sœuram. Mais nag li ma la xamal mooy kii da yabaate, lu leer laa lay wax, bu ko may kanam, waaw.
Léegi nag bëgg naa xam yéen ku nekk naan bu ko may kanam.
Mooy sama caat nag, waaye mu ngi noonu daal, góorgóorlu daal, dégg nga.
Ñàkk waaju doon lu diis bilaayi bor say rakk roganti nga lu diise, waaw waaw, as benn doom si yaay teel a dëddu àdduna ndeysaane, waaw waaw, yóbbaale lu yaay ji mësul xam. Fodé def na waay Aziz nar ko dolli.
Heure boo waxee say waxu picc ba pare, mën nga ji meroon. Pour te dire, à chaque fois bu ma la gisee, du benn bonheur ba may apporter, juste des malheurs. Comme si que yow yaay malaaka bi yor naxari fii. S'il te plaît, bëggatuma la gis.
Li nga nekk di wax nii, da nga koy wax rek pour man ma sori la. Après nga toog, après lu bon li nekk ci yow bañ a den ci yow. Mais tey laa lay gën a jege, tey laay gën a def ay effort pour yow, tey laa lay gën a wër, tey laa lay gën a set. Xam naa ne Fodé li ko dal tey bu nekkoon dalu ko, xeex bi man du ma ci wet, ndax xam naa ne dina ma ci jàppale ba mu mot sëkk. Te li nga nekk nii di nga ci génn.
Fodé sax la tane, au moins moom ay bon lay toog, mais li si des fois, mais yow traître la nga rek di dox si laaf bi nii. Alors ñëpp foog nga ku baax na. Su ma namee waxaat pour tontu la yow, boobu alaaxira la may fekk.
Man Koleya, man c'est la première fois ñu may wax traître, mais ki ma ko wax c'est mon meilleur ami. Garaawul, bàyyi ma muñ ko, dinaa ko gérer. Mais amul lenn looy wax ba du ma indi cicatrice pour mu faj la, mënoo ci dara. Frère, bàyyi li nga jàpp sa xel mi nii, nga ñëw jàppale ma pour xeex lu mën a yomb. Yow xam nga ne jàpp naa la de, te lépp lu ma nekk di def nii pour yow la, pour sa wér-gi-yaram la, li gën ci yow la aussi. Xam naa ne aussi doo ma nangoo déglu, xam naa aussi que ne doo ma nangoo faale li may wax aussi, bàyyi woo ko xel. Bàyyil ma dem, bàyyi la nga toog ci booru géej gi nii. Géej gi dafa yaatu trop. Bu la neexee toogal fii nga jooy, bu la neexee nga toog fii nga xalaat, mais xamal ne décision bi nga war a jël moo war a nekk bi gën. Man nag maa ngi dem. Dem naa de.
As benn doom si yaay teel a dëddu àdduna ndeysaan, waaw waaw, yóbbaale lu yaay ji.
Déjà rot rot laa gën a tayal dina rot la ñu envie de.
Bul topp sa nafsu, ndax ëllëg mën na laa lor, yaakaaru tas.
Waaw, Fodé, yow looy def fii? Yow yaa war a tux yow.
Mooy sama place man, fi mooy sama.
Yow noppil. Yow yaa génn barki démb di tux. Yow amoo xalaat ndekete.
Mais fi nga toog Ay jinne kese ñoo fi nekk, nga nekk fii di expliquer man li ngay woon ni dégguma ko sax.
Yërëm nga ma yow, noppil. Fodé, yow yaa war a yëg fii di tux.
Mais lii du ay toox. Lii du toox, lii ay garab la.
Noppil, jógal. Jógal.
Falaa jëm.
Jógal, jógal.
Waaw léegi.
Noppil, am nga benn fulla yow, noppil.
Double bi nag léegi.
Noppil.
Dundal. Ah, fóot fóot encore. Moom ko ma jot sax.
Instant xam naa ne danga may rubé de, mais Uma sa fóotkat bi, Uma man kafuma sa fóotkat bi bu la leeree du ñëwati, nee ko moom mu wutal la beneen fóotkat wala nga wuti beneen fóotkat.
Yow daal wuy ma fóotal rek bañ pare. Bu ko defee naa la may mboq. Xaaral ma fàtte de.
Di nga may lan?
Naa la may mboq.
Wuy yaay yooy man daal Neexal sama neexal bu ko fàtte yow.
Daal na set. Yow bëgg yëpp naa la ko defal. Maa yow ñoo far.
Yow xam nga ne bu baax ni man damaa gëj a di fóot, damaa gëj a fóot.
Bu wax dara boo demee ba nekk sa kër lii yëpp duñ ko fàtte.
Non dégg ma naan lii lépp duñ ko fàtte.
Saa bu ko defee nga mën ko ah nga wut benn jànk bu la ko defal, boo gisee jànk baax na, boo gisul jànk.
Yaay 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 lii la la waaw.
Yow yaa ñàkk jom ay Fodé. Fodé yow loo bëgg? Yow xanaa gisoo ma ni ma mel? Lekkuma naanuma, sama liggéey bi lépp taxaw, ma nekk ci yow chaque jour. Mënoo am jom tuuti nga yërëm sa bopp ah? Ma war a génn mënuma dem fenn di la surveiller midi matin soir ah? Mënoo fexe ba am jom. Yow lii lan moo ko jar? Yow fayal nañ la nga jàng, jaar nga fu nekk lépp pour rek nga réussir, mënoo fexe ba am jom. Sama sacrifice fan lay feeñ? Eh wax ma fan lay feeñ?
Man du ay wax.
Eh noppil, bëgguma dégg sax nga wax. Fodé bu ma merloo, eh noppil. Amoo benn jom. Yaay sama taaw bu góor, may war a yaakaar ci yow. Yow amoo fulla, da nga ñàkk jom. Li ma daj yaakaar naa si ñaari weer yi foogoon naa di nga ma dimbali am tuuti jom.
Fodé def na waay Aziz nar ko dolli coono àdduna.
Fodé Fodé wuyu ma wuyu ma.
ci la mu xam Tax na ñu ko ba mu
Fodé yërëmal sa bopp, yërëmal sa bopp ngir Yàlla. Feebar mooy jàppale boppam, boo góorgóorloo léegi nga tane, dellu ci lépp li nga nekkoon. Li may sonn pour kan la? Pour yéen kese la, surtout yow nga xam yaay sama xarit. Ah jàppale ma nga yërëm ma tuuti, du ma sax nelaw. Xoolal ni ma mel, xoolal ni ma mel. Fodé yërëm ma. Lii bu ko defati dégg nga, waxal bu ko defati dégg nga.
Waaw baax na, bàyyi ma kóol sama kóol mère.
Loo bëgg a lekk?
Xiifuma.
Waxal loo bëgg a lekk ma defaral la.
Xiifuma.
Waaw baax na, en tout cas lii bu ko defati dégg nga. Lan la? Toogal, waaw toogal ñu waxtaan léegi.
Àdduna baa ngi nii, dangay dox diis te moso yennu, waaw, du nekk si naaj te doo mosa keru doom yaaye nga ñàkk doylu.
Waaw mais yéen a ngi ci kër gi ba léegi ah? Yéen mënu leen libérer samay néeg ngeen jox ma sama caay wala ngeen fay ma sama xaalis. Depuis boobu ba léegi ma leen di xaar. Maa ngi dem sama kër copain bi léegi, maa ngi ñëwaat. Bu ma leen fi fekk nag naa fekk ngeen jël seen bagage bougé yéen ñëpp, dégg ngeen?
Papa maa ngi jéggalu, doo ñu dimbali rek ngir Yàlla nga may ma tuuti temps ma am lu ma lijjanti après ma ñëw fay la.
Li ma leen may dafa bari. Néeg yi am na ñeneen ñoo xamante ni soxla nañ ko. Da ngeen may mën a fay sama xaalis ngeen toog, su ngeen ko mënul ngeen jël seen bagage ngeen dégager. Damaa soxla samay néeg. Maa ngi ñëwaat léegi.
Papa dimbali ñu rek ngir Yàlla.
Li ma leen may moo bari, déggoo li ma la wax. Samay néeg dama koo soxla. Am na ñeneen ñoo xam sama dama tabax sama kër pour liggéey. Si laa yaakaar man pour jox sama njaboot.
Maa ngi jéggalu, xam naa li nga wax bu baax.
Waaw.
Waaye Koleya moom moo fi nekkul, temps yi dafa nekk ci ay xat-xat, man maa fi nekk. Maa ngi lay ñaan rek nga dimbali ma rek nga may ma tuuti temps ma am lu ma lijjanti ma ñëw jox la ko.
Maa ngi dem daal, maa ngi ñëwaat léegi léegi. Bu ma ñëwee daal naa fekk ngeen dindi seen bagage. Foofu laa yem ak yéen nag.